Ndiaye, Abou Faye, Touza, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Alors Vito, tey lan nga nu indil comme dossier?
Alaaji, nañu wax nit ñi li xew ci réew mi. Ibou, est-ce que doo ma utal cours indil ma ko?
Déet Alaaji, yow cours googu.
Parce que bu nu defatee émission te waxuñu nit ñi li xew ci réew mi, Alaaji, dinaa jëlu ngaddu maami cours dóor la ko ci bopp.
Nga teg ko fan?
Teg ko ci dañoo war a wax li xew ci réew mi.
Ñun chaque jour nu wax li xew ci réew mi.
Dañu ko war a gën a wax nag kon.
Ah waaw kay, ñu koy chaque jour ci.
Xam nga yëf yi dafa am, xam nga yëf yi dafa am scandale. Dafa am ay scandale politique.
Boo ma dooroon cours, ñaata fan laa war toog du ma liggéey?
Mën naa la dóor cours, man su ma la dóoree cours da ngay faatu fa yàllaaxu.
Déedéet.
Waaw, ñaata fan man dinaa ponkal mu toll ni man, góor góor piir, góor bu xeere bu wow kong bii dina la dóoru cours ngay toogi fan di ñëw.
Repos médical laa
Bu ma la dóoree cours, repos vival ngay am yow.
Instant bi nga xoos ma rek ma wuti certificat médical.
Yow repos de vie, yow bu ma la dóoree cours, repos de vie ngay am yow.
Ma ni nga xoos ma rek sama fii xaw xooleeku ma wuti ji repos médical laa bëgg.
Alaaji, xam nga la moo tax ma ne nañu wax nit ñi li xew ci réew mi. Ousmane Sonko dafa dem Louga. Du Louga la dem? Kañ la fa dem?
Barki demb.
Non, dimanche la fa dem. Non, samedi, astaghfirullah, samedi.
Samedi la dem Louga.
Dimanche, samedi set setal bi. Dimanche mu def tournée ba, lundi mu def lancement wu li nga xamante ne moom la lancé démb.
Ca Daaru Muxti.
Guddi gi ma ñibbisi, toog kër ga déglu live, ay live, benn live rek, bizarrement dama ci tombe nii, jeexaluma ko sax, defe naa balaa moo jeex damaa nelaw. Nit ñi toog fa naan réew mi dafa métti, réew mi dafa kii, Ousmane Sonko lim ñu kii woon, li mu ñu nangamoon, li mu nu digoon. Ay te koo ca gis nag mu ngi yor photo Macky Sall ca kii wam de.
Ca wet ga.
Ca wet ga def profilam Macky Sall. Waa lim ñu digoon indemnisation yii bii, léegi lépp a yokk ci réew mi, lépp a nangam. Ma ne ñii nite nañu. Ñii est-ce que xelu nanu? Ñii est-ce que ñu ngeeg seeni cinq sens, toucher ak odorat ak goût ak yu ni mel? Est-ce que ñu ngeeg sens yooyu? Waa xam nga la moo tax ma laajte ko. Bu ñu xamoon ne li xew, du ñu nekk ci li nga xamante ne moom mooy lu yu terre à terre. Ñii dañoo fekk réew moo xamante ne dafa tasaaroo, réew mu wëlbatiku, réew mu nërmeelu. Ñu bugg kaa jubbanti. Alaaji, neel benn. Ousmane fekk na réew moo xamante ne nit ñi bu ñu xiifee du ñu lekk ba suur, wala bu ñu lekkee lanuy lekk du baax.
Walaay dëgg la.
Malnutrition. Alimentation bu sous-vitaminée. Wala sax nag ñii di teg ceeb, ñii di tegu cin, wala di calculer cin yi ñuy teg.
Ak gobar jaasi gi.
Ak gobar jaaseek gobar paaka. Neel ñaar. Réew moo xamante ne ndox amul ci réew ma, ndox mu doy amul ci réew ma.
Ñun dañoo ci raw.
64 ans ndox mu doy amul ci réew ma. Maa ngi nuyu waa Kaarang.
Boo bëggee ndox kay fu ma dëkk da ngay yeew.
Sama yaay 4 heures du matin lay yeewu di root. Barke Serigne Bamba, ba ma ñibbisee laa ne war na noo taxaw pour jéem a defar forage ca kër ga. Réew moo xamante ne ndox mi doyul, ndox mi. Ndox mi ñuy naan.
Doyul.
Ndox mi doyul. Déggoo li ma la wax de Silla, est-ce que yow ngay naan nii ndox yow?
Bii doxu fii la, bokkul ak ndox fu ma dëkk.
Réew moo xam ne ndox mi doyul, ndox laa wax, équité de l'eau amuñu ko. Ndox mi ngay am Kaarang, ndox mi ngay am Kaarang du moom ngay fekk Kaolack.
Wallaay dëgg la.
Ndox mi ngay am Kaolack du moom ngay fekk Dakar. Ndox mi ngay fekk Dakar du moom ngay fekk Louga. Ndox mi ngay fekk Louga du moom ngay fekk Dagana. Réew mu mel noonu la ñu am, te dafa waroon a am équité. Équité moom mooy lan? Citoyen ba dëkk Dakar ndox ma muy naan, citoyen ba dëkk Fongolimbi même ndox moom la war a naan.
Wallaay dëgg la.
Loolu mooy équité. 64 ans ñun suñu ndox doyul. Ndox laa wax, ndox mu ñu naan, ndox. Loo sama cousin bi la mu doon wax laa loo doyul ci réew mi. 64 ans ndox mi doyul, ndox amuñu ndox bu ñu naan ñun, ndox.
Mais Alaaji, est-ce que yow yaa ngi comprendre li ma lay wax yow?
Wallaay, dégg naa la.
Comprendre loo ma bu dee comprendre, est-ce que yéen ñiy seetaan ñu ngi comprendre ba li ma nekk di expliquer?
Wallaay, ñu ngi lay dégg.
Manquant yi nekk fii naan sunu économie ak lépp na noog lii na noog sunu économie bi sunu nangam na mais.
Waaw, ñoo ñaan la ñan ñoo doon.
Non, mooy peut-être ñeneen ñi, xaw ma opposant laa leen tuddee, xaw ma ñan, xaw ma parfois sax nga gis ay ñoo xamante ne dañu ànd ak Ousmane Sonko, mais nee nañu yeeyaay ñoom dañoo malin. Ils peuvent critiquer à tout bout de champ. Parfois nga gis ñu ànd ak Ousmane Sonko di wax loolu, naan sunu économie ak sunu nangam. Ousmane, réew ma ñu ko jox amul ndox, ndox, ndox. Waaye yow, est-ce que comprendre ngeen li may wax? Wala man kon comprendre ma, wala ñuy new ñi Sénégal yi ñuy dund.
Wallaay, dégg na la.
Réew mi ngeen di kaas di jéem a teg pression Ousmane Sonko ba naan chiffres yi dañoo naaw ak sunu chiffres yi dañoo kiiw ak sunu note Moody's wàcce na ak réew ma amul ndox mu ñu naan wala ndox bi matewul fépp. Alaaji, réew mi ñu jox Ousmane Sonko, courant matewul fépp, courant.
Wallaay, dëgg.
Ñun ñuy wax ay note Moody's, ay note kiiw ak sunu note ya dañu wàcce ak chiffres ya dañ koo falsifié ak nangam, te réew ma courant matewul fépp. Am na ñoo xamante ne dañuy fay pour ñu charger la seen téléphone ci réew mii ñu dëkk. Réew mii ñu dëkk laa la wax.
Am ndox moom problème la.
Courant nag. Courant laa la wax, courant, courant. Waaw, mais man dama comprendre tout wala. Réew mi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye yor. Alaaji.
Eh, bu ma daaneel, alaaji.
Courant matu fi, courant, courant.
Bu ma daaneel.
Jean Michel Sène mi ñuy wax lañu ko dénk électrification xaw ma rural. Courant matewul ci réew mi. Courant am na dëkk yu amul courant. Way, est-ce que yéen a ngi comprendre li ma nekk di wax?
Wala yaa ngi may daaneel, loxo daa déboîté woon fan yële.
Alaaji, wax naa la lekk. Réew mi ñu dénk Ousmane Sonko, nit ña bu ñu xiifee du ñu lekk.
Wallaay, dëgg la.
Nit ña 64 ans d'indépendance, 64 ans. On est indépendant depuis 1960. Ña fi jaar ñëpp, politiciens yi fi jaar yëpp. Réew ma bu ñu xiifee du ñu lekk, du amuñu lu ñu lekk. Réew mi ñu jox Ousmane Sonko, les gens ne mangent pas à leur faim. Wala quand ils arrivent à manger, ils mangent tellement mauvais. Alimentation bu sous-vitaminée. Ndox matut ci réew mi. Alaaji, ñett faj gi. Hôpital moom, boo amee envie dee, boo feebaree nga am envie dee, yow buggoo dund, demal ci yenn hôpital yi ci réew mi.
Wallaay, dëgg la.
Bu dee yow amoo, yow da nga toog ba toog ne man gedd naa life, je veux mourir. Demal ci yenn hôpital yi. Xaw ma yenn hôpitaux yi, yow jëlal sa temps rek nga ne man damay dem hôpital. Moom hôpital du pour faju, mais damay dem pour dee. Réew moo xam ne faj ga baaxut, ndox ma baaxut, lekk ga baaxut. Ñun ñu ñuy fatt naan ñu note Moody's, note kii, chiffre Donald Trump nee na tere nanu. Mais est-ce que ñii ils réfléchissent? Waaye booy, ngir Yàlla doomu utal gourdin cour may dóor ñenn ñi.
Fall, man naa la ko jox léegi nga tourné yan ma ko, moo ko def de.
Mais xoolal lu gën a li gën a soof démb, soof. Li soof, mais ay journaux yu soof yu ñàkk xorom, ñiy jël ay mbi 100 francs sax di ko liir, ñooñu tooñ. Wala ñi nga xamante ne dañuy toog fii ay dawra jigal. Am na yoo xamante ne jarut a conférence, xaw ma lan nu ñu koy waxee, revue de presse. Yow Ousmane Sonko ne ñun dañoo war a takk sunu ndigg ba nga xamante ne ay aide au développement dootuñu ko soxla. Ndax Chine bu ñu di demee 50 ans ci ginnaaw ñooñu gënoon a pauvre, te léegi ñoom soxlaatuñu aide au développement. Gis ngeen sax Donald Trump li nga xamante ne tere na koo ñëw ci réew mi. Réew ma yëpp naan Ousmane Sonko nee na Donald Trump lam ñu naroon a may téye na ko Donald Trump. Waaye ñii est-ce que wér nañ? Ousmane ne nañu takk suñuy ndigg, Takk suñuy caaya, takk suñuy sër, liggéey ba nga xamante ne lanu Donald Trump jox, bu ñëwee bu ñëwul suñu yoon nekku ci, ñun nañu fexe mënal suñu bopp.
Ca liggéey.
Yow ay journaux yu yeewu naan xaw ma lan laa lii noir laa si noir, ay dof naan Ousmane Sonko li mu waxoon ci kii nii ci xaw ma sunu net dañ ko falsifié ak sunu kii moom moo tax kii yat nom moom moo tax partenaires yi dem. Waaye aide au développement ak partenaire ba rapport la am?
Bëri na de, wute na lool sax.
Ba rapport la am? Kuy ñëw di investir ak ku lay dimbali.
Ñii dañuy dimbali. Xanaa dimbali kat kay boo ne dañoo falsifié la la gën a mën a dimbali. Waaye Donald Trump ba mu ñëwee, ñu ne USAID ak seeni yëf, ñoom ak ñoom Elon Musk ak yooyu, dañu ne lii nii ay lobby ya lu ñu war a tas. Parce que xaalis ba du dem fu mu war a dem. Moo tax ñu ne yii dañu koy téyegum en attendant ñuy càmbar lan moo fa xew. Ousmane Sonko ne ñun sax waruñoo xaar ñooñu, waruñ leen a xaar. Xaalis ba mu ñëw ak mu ñëwut yitteeluñu, war na noo liggéey ñun ba mënal suñu bopp, dootuñu xaar leen. Nga gis ay journaux yu génn di tiitare, waaye yow ñii est-ce que wér nañ utal ma gourdin.
Iboo ñëw wutal la ko.
Léegi alaaji, leneen Ousmane Sonko li mu def démb. Yéen ngeen di wax naan économique, note Moody's ak ñi ñuy kiiw ak ña ñuy indemniser ak ña ñuy nangam. Ousmane Sonko toj réew mi démb, ne leen balaa 2029 dinaa fexe ndox am ci réew mi. Bu dee xamu leen problème mu ndox yéen, ñun xam nañu problème mu ndox ñun. Ousmane Sonko ne suñu premier mandat balaa moo jeex dinaa fexe ndox wër ci réew mi.
Dootul doon.
Dootul ndox Sénégal dootu ko càmbar. Waa lii duñ ko wax waa réew mi. Wax leen waa réew mi ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nee nañu seen premier mandat balaa moo jeex danoo bëgg ndox daj ci réew mi. Sénégalais bu ne am bu yeewoo, sénégalais ba nekk Fongolemi ak sénégalais ba nekk Almadi bokk ndox bi ñuy naan. Waa lii duñ ko wax réew mi. Moo nekk la Ousmane Sonko doon lancé ji démb ba mu ko lancé, ñu ne projet d'approvisionnement en eau potable en milieu rural mooy sunu milieu yi. Ñun sonn nañu.
Walaay dëgg la.
Ñu ne impact 2 millions de personnes. Yaa ngi dégg, ñu ne cinq unités de potabilisation et de traitement d'eau de surface, 18 200 branchements particuliers, 85 abreuvoirs, 70 potences, 25 unités de chloration, 300 bornes fontaines, 85 équipements d'exhaure complets, 89 châteaux d'eau, 1450 kilomètres de réseau, 85 forages, 5250 compteurs de renouvellement. Coût global du projet mu ne la 64 milliards 138 millions 503 mille francs. Am na koo xamante ne sàcc nañu 94 milliards. Ñu ngi lam-laamee ndax moo ko sàcc ak sàcc ko. Lii nii 2 millions de personnes war a am ndox mu nu naan, 60 milliards lay jar.
Am ko sàcc.
Am ku sàcc 94 milliards. Farba Ngom bu ñu ne 125 milliards, am ñu naan lu tax.
Di nga ma daaneel de Alaaji, di nga wallaay di nga ma daaneel. Nga ni projet bi ñaata la ci?
Projet bi 64 milliards la. 2 millions de personnes ñoo ci mën a naan. Waxuma la bankal, dinañ ci naan, dinañ ci sangu, dinañ ci fobeere, dinañ ci bay. Ndax boo xottee ndox mi mu jaar ci àll bi, yow Dagana nga jëm. Da ngay jógee Dakar ba Dagana amul tool. Wala noor Dakar ba Dagana kenn du bay. Waaye ñii boo leen xottilee jox leen ndox mi, ñu ami forage, ami dak, ami lépp, mën a bay noor, mën a bay nawet. Cultivateur ba nekk Dagana dootul xaar wala dootul nooraan si bu noor jotee. Dootul ñëwati Dakar di def marchand ambulant wala di jaay chargeur wala écouteur. Fële lay toog di bay nawet, di bay noor, di def maraîchage, di def cultivation. Xaw ma nuñ koy waxee. Alaaji Momo Gaye fekkeel xew mi, ma ne lii nii ñu wax 2 millions de personnes war a naan, projet ba 64 milliards la. Am na ku sàcc 94 milliards, am na ku ñuy laam-laamee 125 milliards. Kon xam nga ne 125 milliards mun na fexe bu nekkoon lii nii 60 milliards, 125 milliards, kon 4 millions de personnes mun nañ cee am ndox. 4 millions. On est 18 millions. 4 millions bu ñu amee lu ñu bay, am lu ñu lekk, am lu ñu naan, am lu ñu 2 millions de personnes mun nañu dundal normalement. Yeneen yeneen ñaata millions de personnes mooy de 16 millions de personnes. 2 millions yi rek bu ñu leen defalee ñu bay normalement, mun nañu dundal 16 millions yi.
Wallaahi dëgg la.
Waaye ñun réew moomu ñun ñu ne dañuy nekk ci ay détails yu ñàkk fayda, yu manqué. Ay indemniser nañ kii yow indemniser te Ousmane Sonko bëgg a toj réew mi.
Wallaahi.
Baykat yi, li Ousmane Sonko di def nii moo baax ci yéen de.
Ñun
Sunu yaay ya nekk ca àll ba, li Ousmane Sonko di bëgg a def nii moo baax ci yéen.
Ma ne ko ñun waa Waalo de xam nañ si dara.
Waa Waalo laa wax, li Ousmane Sonko di bëgg a def nii, bu ngeen ko ci jàppalee moo baax ci yéen. Te déglul bankal nee na benn la ci 60 yi waaj a ñëw wala 120 yay waaj a ñëw ca kanam.
Waaye léegi ñun ñu bëgg nit ñi nekk ci yëfi ñàkk fayda naan dañuy opposé woog dañuy kii dañuy nàngam. Yéen amu leen ndox mu ngeen di naan, kii ne da leen di utal ndox mu ngeen di naan. Ndox mu doy mu ngeen naan amu leen ko. Kii bañ koy jox réew mi ndox mu doy mu ngeen naan amu leen ko, mu ne da leen di utal ndox mu naan, ngeen ne dañ koy clash.
Wallaay dëgg.
Waaye ñii ñoom fa ñu nekkoon ba réew mi amul ndox mu ñu naan, ñun fan la ñu nekkoon ba suñu yaay yi di yeewu 4 heures du matin ñu jox leen nguur gi 12 ans.
Jàppal loxo bi, kii dina ma daal si plateau bi tey.
Dama mer waaye dama bëgg ku ma dóor.
Bàyyil boobu balaa nga may.
Waxal père mu utal ma ku may dóor fii su ma meree ngir Yàlla na ma utal Ibu wala Pape Maguette.
Déet, Pape Maguette xiiboon la, maa ngi moom a yem, jëlal Baye Sall. Pape Maguette maa ngi moom a yem. Instant bi.
Ma nuyoo waalee ko.
Pare naa.
Vito.
Pare naa.
Commencé ko de.
Vito.
Tàmbalee ko sax.
Xam nga bu doon man la. Vito, xool ma, bu doon man la. Soo ma xëccee mën naa bañ a daan ndax damay am appui. Mais si la tànk yi daa Bu ko ajee si kaw, boo ko xëccee day ñëw.
Tànk yi jotul.
Xam man su ma tegee sama yéele suuf daa gudd. Damay am appui. Mais kii tànk yi cëkk léegi bu ko ajee si kaw nii soo ko bëggee.
Non, parce que xam nga lan, dama découragé. Dama réew mi ma soof.
Ah.
Non, réew mi ma soof.
Wallaay.
Parce que réew mi bëgguñu ku ko defar. Ñun ku yàq réew mi la ñu bëgg. Barke Serigne Bamba Mbàkke.
Ah déet.
Non, du dëgg laa wax. Mais Ousmane Sonko ak Bassirou ñëw ne dañuy jub jubal jubbanti. 60 milliards yi, Yàlla xam na ne 12 ans wala 6 mois 7 mois ci ginnaaw dinañu lancer projet ba mu normal. Ba lépp civilisé, mais 5 ans après fa ñu ubbi woon, fa Ousmane Sonko ubbi démb, boo fa demaatee, robinet ba day yàqu. Robinet ba day xoomaat yàqu tellement que dara du avancé. Mais xam nga li gën a garaaw, li Ousmane Sonko lancé démb, ñëpp am nañu yàqin ne lii dafay yegg. Mais nguur bu demee ba toll foofu, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye bankal ne 5 mois dinañu ne leen 5 ans dinañu leen utal ndox mu ngeen naan. 5 ans dinañu leen defar reformuler wala refonder seen administration. Ba mu normal, civilisé nangam. 5 ans yi di ñëw dinañu xeex ak corruption ba corruption du am ci réew ma. Waaye réew ma bu ñu amee lu ñu naan, am lu ñu lekk, corruption amatul ci réew ma. Administration bi normal, ku soxla kayit am ko, ku soxla lépp am ko. Waa léegi lan moo leen manqué ti lu dul tabaxi étage ak i tabaxi yëf? Yow.
Pour xam nga laa bëgg.
Waaw.
Nga wax ma ñan ñoo doon débattre démb.
Stade ba ñaata la jar yow?
Stade ban?
Stade bii nii.
Ablaye Wade.
Waaw, moom moo dimbali ma ci stade bi.
Ñaata milliards?
Cent et quelque de.
Waa léegi stade bi mënuñu woon koo bàyyi te xëccal ñu ndox mi ñun. Mënuñu woon xëcc ndox mi. Nga tabax stade amitié, waxuma bon, waxuma daa bon nag. Nga taxaw Ablaye Wade, tabax amitié, tabax fële, tabax fii, fii 125 milliards, fii 25 milliards, fii 200 milliards, fii 300 milliards, te nit ñi amuñ lu ñu naan. Réew yooyu la ñu bëgg. Ousmane Sonko ci loolu lañ bëgg mu ne. Ci loolu lañ bëgg mu ne. Naan wàññi naa dund bi, wàññi naa nangam, populisme politique politicienne boobu noonu. Ñu bëgg Ousmane Sonko continuer ci loolu.
Mënta nekk.
64 ans yéen loolu doyu leen. 64 ans yéen loolu doyu leen. Ousmane Sonko ñëw ne maa ngi ut ndox, maa ngi ut kii, maa ngi fexe càmm ji dox, maa ngi fexe mbay mi dox, maa ngi fexe nangam dox. Ñaata la stade ba jar? 150 milliards. 150 milliards, 4 millions de personnes mën nañ cee naan ndox. 4 millions, 60 milliards la projet bi jar. Waaye yow ñun dañoo dofoon wala lan? Bilan 5 ans après nga jël benn stade def fii, def benn terrain def fii, def benn kii def fii, def benn nangam def fee, def benn sauce def fee, def benn tànku ginaar def fee. Après ñu teg waa ji mu taxaw ci digg bi, ñu ne ñu bindal la ca kaw nag le bâtisseur de la République. Ñu ne mooy le bilan. Waa ja toog naan allez-y sur les plateaux défendre mon bilan. Ñu ne lan mooy bilan? Nit ña du ñu naan, nit ña du ñu lekk.
Xiif doo lekk.
Nit ñi bu ñu ubbee seen robinet, ndox yu ñuul ak ndox yu rouge di génn, ndox yu jaune ak ndox yu marron.
Daan nañ ko gis de.
Seen foos ya da ngay dem douche ba pare doo am loo laaboo. Doo barke Serigne Bamba Mbàkke. Kii ne da leen di def, kii ne da leen di defaral réew mi, ngeen taxaw naan da ngeen ay dof, ay dof, ay manquant, ay nit yu tojul fenn, jànguñ, amuñ xam-xam. Si laa demal.
Àggale.
Pare naa. Lii moo nekkoon dossier bi.
Vito, mayaat na la 5 minutes. Dégg ma, mayaat na la 5 minutes.
Non, dama mer waaye léegi projet yi laay, projet yi sax ak tamit xam nga yaa ngi may taalaat. Pare woon naa. Yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko, ngalawaay focus leen.
Yéen ñi ànd ak ñii bu ñu def barke Serigne Bamba Mbàkke, bés bu ma toogee gis ne Ousmane defut lu baax, fii laay toog wax ko. Démb lan laa wax? Je félicite Barthélémy Dias. Waaw, je le félicite parce que kat bu ñu nekkee di def mouvement du hip hop, mu fexe ba grand théâtre fees. Je le félicite. Kon nekkuma fi pour ma Samba, nekkuma fi pour ma Demba.
Wallaay dëgg la.
Ma Samba bu defee lu baax ma wax ko, ma Demba bu defee lu baax ma wax ko. Je suis pas dans le populisme wala dans la communication communicationnelle, te seetuma ku ma bëgg ak ku ma bañ, seetuma ku ma neex ak ku ma naqari. Li ma gëm laay wax. Su ma paree jàddu samay bagage, dem ñibbi sama kër toog. Nekk ci li ma ne. Du dëgg. Mais ñi ànd ak Ousmane Sonko, Amadou Ba mi ñuy lever immunité parlementaire, bàyyi leen na ko ñoom Momo Gaye lijjanti ko. Tahirou Sarr mi ñuy toppee 94 milliards, bàyyi leen ñoom Momo Gaye mii lijjanti ko. Beneen mbir, scandale politique yeeg yooyu, bàyyi leen ko journalistes yeeg chroniqueurs yi. Yéen am ngeen lu leen doy. Li leen doy moom mooy 120 projets yi Ousmane Sonko war a taxawal. Ousmane Sonko Louga mu xëcc ndox mi démb. Ousmane Sonko corruption bi ne dina fi jeex. Général Tine, caméra yi mu ne dina ko takkal policiers yi. Yeneen ak yeneen yi nga xam ne c'est des réformes yoo xamante ne dañu koy teg te mu reer na lii réew mi avancé na. Yéen am ngeen lu leen doy communication. Mooy bu ngeen bàyyee yooyu ba dugg ci ay indemnisation, ay kii dañ ko jox 100 millions, kii jox nañ ko 300 millions, kii dañoo lever immunité parlementaire am, kii dañ ko wéyal kasongo. Bu yàggee 5 ans yéen ñu kasongool leen. Am ngeen lu leen doy, communiquer leen ci mbay ay ca doxalal.
Jërëjëf, merci beaucoup. Momo, daanaka sax Vito fu mu daanlee fa ni des ba tey, muy lancement bi nga xam ni le premier ministre Ousmane Sonko jot na ko daal di lancé nag démb, 85 forages dont 35 nouveaux et 50 renouvellements, 89 châteaux dont château d'eau dont 35 nouveaux et 54 renouvellements, 5 unités de potabilisation et de traitement d'eau, 1450 kilomètres de réseau, 85 équipements. Donc mu nekk projet boo xam ni projet bu am solo la. Tey nan nga.